Yaakaar naa ne itam ñaari nit du ñu werante ci ne loolu ñuy wax code de la famille dëppoowul ak attey Alquran. Am jàpp ngeen ne code de la famille Alquran a ko wax, Yàllaa ko jox Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu andi? Déedéet. Ñi ko tëral ñu tudd leen ay juriste sénégalais. Wax dëgg Yàlla, ak ñeme laa mën a tuddee sama gisunu bopp, ak ñeme la. Yàlla sàkk asamaan ak suuf, sàkk waa Sénégal, moom leen, tëral kodam ci Alquran ak sunna. Keneen nit koo xam ne kii moom sàkkut, moomut, jóge fa ñëw di tërale yeneen atte yi wuute yooye. Pour man loolu ak ñeme la gu rëy, teyit ak weddi Alquran la, teyit ak weddi la mboolem dañuy wàcce ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dem di jël ay mbiri atte yoo xam ne Alquran wax na ci ba noppi, Yàlla joxe na ci ay ndigalam ba noppi, ñu sànni ndigali Yàlla yooye, wattee ko leneen, wattee ko ay atte yoo xam ne dafa opposé loi Yàlla tëral. Loolu daanaka xaw naa doon aw saaga ci mboolem borom xam-xami jullit yi ci Sénégal ak kilifay diine yi. Imposé peuple bi ñu attewu ci, te Yàlla moo waxal boppam ci Alquran ne attewu ci lu bokkut ak li Yàlla wàcce kéefër la, tooñ la, caay-caay la. Foofu it may laaj lan mooy taxawaayu seen parti politique yi ci code de la famille. Ndax fegal nañ ñu aywa, ndax jéem nañ ñu ko fee jëleel, am ñoo ko fi bàyyi, am ñoo ko imposé jullit ñi? Comparé leen seen bopp ngir ngeen xam lan mooy ndigalal Yàlla ci seen parti politique yi. Te musibam àtte ci Sénégal yemul ci code de la famille, ci laa mën a yem, waaye yemul ci. Bu dee ci wàllu programme mu njàngale, programme officiel bi, mboolem maraaxil yi la ko tàmbale ci jardin d'enfants, jaar ci primaire, cours préparatoire, jaar ci seconde ba àgg ci université, matière boobu ñuy wax islam nekku fi, amu ca. Njàngaleem Alquran amut ci suñu école publique yi. Jàngale pas-pas yi nga xam ne moom la Yàlla bëgg, moom la Alquran bëgg, ab jullit gëm ko, amu ci. Valeur yi jëm ci wàllu jikko yi ci Alquran indi, kenn jàngalewu ko suñu école publique yi. Yi jëm ay atte yi jëm ci julli, asaka, koor, aj Màkka, jëm ci njaay, luwe, takk jabar ak yi ñu demee, kenn du ci jàngale dara ci suñu école publique yi. Te montin école publique yi de, école boo ci dugg, 100 élèves yoo wàññi, 95 ay jullit lañu. Kon bokk waroon nañoo am droit ci xam seen diine, jàng ko ci école ba nga xam ne fa la ñuy passé li ëpp ci ba waxtu bëccëg bi ak li ëpp ci bisi semaine bi. Su ko defee loolu tam ci beneen misaal, mën nañoo jël beneen misaal ci al jins. Jins mooy jote gi war a nekk diggante góor ak jigéen. Képp ku xam tëralinu islam, xam gu wér, xam nga xër gu islam xër ci bëgg ni individu yi ak société bi set wicc, laab, bañ a salte, bañ a sobe ci sobe yi bàyyi koo ci jote góor ak jigéen gu sellul. Jote góor ak jigéen dafa am ñaari xeeti jote: jote gu sell ak gu sellul. Jote gu sell mooy gu jaar fa Yàlla rëdd, gu sellul mooy ga ko jàdd. Képp ko xam diine nag, xam nga islam ni mu xére ci bëgg nit ñi set, bañ a salte, société yi set, bañ a salte ci jote góor ak jigéen gu sellul. Jaarale ko ca yoon wa Yàlla rëdd, day daal di doon ak jaamu Yàlla nga di ca am tiit. Waaye saa boo ko génnee yoon woowu, day daal di nekk bàkkaar bu mag boo xam ne bii bàkkaar bu fés bu rëy lay doon. Te itam day indi ci nit ñi koy def ak ci société yi ñu koy defee ay xeeti sobe ak ay xeeti lëndëm ak ay xeeti problème yu bari lool yoo xam ne day jafe résoudre. Te it seytaane da koy daal di jël, jote góor ak jigéen gu sellul. Su boobaa seytaane da koy jël def ko outil, def ko ak fett wala fetal boo xam ne gi da koy tiire ci xolu jullit bi, di ci rey lislaamam, di ci salteel ak laabam, di ci tasaare ay lëndëm ci rëkk bi ak société bi, di ci tabax tam ay miir yu dox diggante jullit bi ak Yàlla.
Benn waykat bu dëkk ci réew mi, loolu moo tax muy wax naan: wattul ma ndaw su rafet, su dee taxaw ci sawet, jógal ca kaw ne bëret tey muslu seytaane. Seytaane ne moo di ak xalaam te ne du ca moy. Seytaane daanaka dootul sàcc, day daane. Daf ñuy nettali benn xadis bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni seytaane, Iblis nee na fettam gi nga xam ne, fetalam gi nga xam ne kum ci diir jam la mooy jigéen. Kon relation sexuelle wala jote góor ak jigéen bu génnee yoon wi ko Yàlla rëddal, day daal di nekk ñaaw-ñaaw bu rëy boo xam ne kenn waru ko sàggane. Tey ña koy def yeewuñu yërmande, yeewuñu ko leen ñeewante, ndax loolu la Yàlla wax. Su boobaa itam la nga xam ne moo taxoon Yàlla amal relation boobu, ndaxte bu leen fàtte ne relation diggante góor ak jigéen Yàllaa ko amal. Ni tubaab bi amale microbe bi la Yàlla amale relation diggante góor ak jigéen ngir hadaf, ngir but. But ba taxoon Yàlla amal relation boobu nag day daal di dàqu soo xamee ni bii jàddal nañ ko yoonu Yàlla. Boole kook indi ay lor yu bari lool ci société bi, lor yu rëy lool ci société bi. Yenn lor yi ci vie individuelle, yenn yi ci vie sociale, yenn yi ci dundu ruu, yenn yi ci wér-gi-yaram, yenn yi ci wàllu éducation, yenn yi mu ngoog ci wàllu économie, ci wàllu social. Ay problème yu dul jeex moom lay indi, te aajuwul ñu tudd lor yooyu. Lor yooyu nga xam ne jote góor ak jigéen gu sellul moom lay indi, aajuwul ñu du leen tudd, aajuwul sax ñu du leen xam. Am na rek benn boo xam ne buñ ko ca xamee mu doy. Boobu mooy ban? Moo dina Yàlla da koo bañ te da koo tudde faaxisha, da koo tudde yoonu aminu doom wu ñaaw. Dem leen ca Suuratul Isra, surat 17, aaya 32. Suñu Borom Yàlla nee na: wala taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wa saa sabila. Yàlla nee na bu leen jege njaaloo, njaaloo ñaaw na lool, te itam yoonu aminu doom bu bon la. Mbokki jullit ñi, lii rek moo tax Yàlla teg lu teg ay législation ak ay atte yoo xam ne ñëw na ci ay aaye Alquran ak i xadiis, te dara taxul atte yooyu jóg lu dul sàmm société bi, sàmm nit ñi ci crime boobu ñuy wax njaaloo, dimbali bakkani nit ñi ba lu leen di xiirtal ci njaaloo ñu mën caa mucc, ñu mën caa mucc. Te atte yooyu nga xam ne moom la Alquran ak sunna indi tëral ko, te ba mu koy tëral jubluwu ci xatal nit ñi, jubluwu ci dara lu may aar leen ba duñu njaaloo, aaral leen seeni xol ak seeni bakkan ba luy waral njaaloo du ca rot. Atte dinaa ci tudd 10. Awalan, Yàlla fi mu tàmbalee mooy dafa xaraamal njaaloo. Gis nañ ko ci aaya ji waxoon léegi. Ñaareel ba, Yàlla dafa wut ab yar bu mu wax ne nañ ko teg ku njaaloo. Ñetteel ba, suñ Borom Yàlla dafa ni góor nay moytu jàkkaarloo ak jigéen seeni bët di ñeent, ndegam jigéen ji du sa jabar, du sa mahram. Jigéen tam nay moytu jàkkaarloo ak góor seeni bët di ñeent, ndegam góor gi du sa jabar ak ndegam góor gi du sa jëkkër, du sa mahram. Ñeenteel bi mooy suñ Borom Yàlla sant na jigéen ñi ne seen toilette yi nañ ko dencal seen jëkkër. Jigéen sañ naa toilette waaye na ko dencal jëkkëram, bu mu toilette mu génn ci mbedd mi. Juróomeel bi mooy suñ Borom Yàlla soññi nanu ne ñi amul jabar ci góor ñi ak ñi amul jëkkër ci jigéen ñi, soññi na leen, soññi na jullit ñi nañ leen dimbali ba ñu mën a sëy. Yàlla nee na nañu dimbali ñi amul jëkkër ci jigéen ñi ak ñi amul jabar ci góor ñi ba ñu sëy. Juróom benneel bi mooy Yàlla tere na ku am sa xale bu jigéen di ko xiirtal ci wutu far. Juróom ñaareel bi, Yàlla xiirtal na, yonent bi xiirtal na, xemmem loo na góor ci ñu takk jabar, ndax jigéen moom ginnaaw du jóg wuti, góoree wuti. Moo tax Yàlla, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ndigal suñu Borom Yàlla mu xiirtal góor ñi nañ takk jabar. Juróom-ñetteel ba moo di ñi nga xam ne ay jigéen lañu te amuñu jëkkër ak ñi nga xam ne ay góor lañu te amaguñu jabar, Yàlla nee na nañu góor góorlu ci jéem a muñ te jéem a maandu te rikk waay bu ñu dem di topp seen bakkan bay am relation sexuelle bu tegewul ci kaw sëy. Ba noppi andil nu ak garab, garab goo xam ne waxambaane wu góor Boo xam ne ngóoraam da koo lëjal te amul xaalis bu mu takk jabar, andi na islam, andi na garab goo xam ne gi mën naa wàññi ngóora googu. Ba noppi xiirtal ne nañu fexe ba can yi woyof, ndax can yi bu woyofee xale yi mën a takk jabar, bu woyoful, bu yëfi jafe, xale yi boo sàgg dañu njàdd yoon. Juróom-ñeenteel bi mooy Yàlla tere na jigéen ñi li ñuy wax sufuur. Sufuur mooy sa yaram ne ci biti ak xeetu nekkin wu mu doon. Tere leen tabarruj. Tabarruj mooy toilette génn. Yàlla am aw yoon wu mu tëral ne yére jigéen nii la war a mel. Yére jigéen dafa am nu Alquran ak sunna tëral ne noonu la war a mel. Fukkeel ba moo di Yàlla tere na jaxasoo diggante góor ak jigéen lu dul jaxasoo goo xam ne gi dafa munta ñàkk. Teyit Yàlla tere na góor guy fab loxoom di ko nuyu ci jigéen. Yàlla dafa bëgg góor buy nuyu jigéen na wax asalaamaaleykum, jigéen buy nuyu góor na wax asalaamaaleykum, waaye góor bu mu jox loxo jigéen, jigéen bu mu jox loxo góor. 10 attee ngoog yu islam tëral te jubluwu ci lëjal nu, jubluwu ci dara lu weesu bëgg noo fegal musiba yi mën a bàyyi ko ci relation sexuelle wala jote góor ak jigéen gu sellut. Atte yooyu yépp ngir ngeen xam ko, dinaa indi ay aaya ak i ahadis yi di ñëw. Man ngeen a dem ca suuratu Nuur, suurat numéro 24, aaya 30 ba 33. Suñ Borom Yàlla ma ngay wax naan: bismillahi arrahmani irrahim. Qul lilmuminina yaghuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha xabirun bima yasnaun. Wa qul lilmuminati yaghdudna min absaarihinna wa yaxfadna furujahun wala yubdiina zinatahunna illa ma zahara minha walyadribna bixumurihinna ala juyubihin wala yubdiina zinatahunna illa libuculatihin aw aabaihinna aw aabai buculatihin aw abnaihinna aw abnai buculatihin aw ixwanihinna aw bani ixwanihin aw bani axawatihinna aw nisaihin aw ma malakat aymanuhun aw attaabiciina gayri uli lirbati min alrijal aw altifli alladina lam yadharuu ala awrati annisaa wala yadribna bi arjulihinna liyuclama ma yuxfiina min zinatihin wa tuubuu ila Allahi jamiican ayyuha almuminuuna laallakum tuflixuun. Wa ankixu alayaamaa minkum walsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihim Allahu min fadlih wallahu waasi'un aliim. Walyastacfif alladina laa yajiduuna nikaaxan xatta yugniyahum Allahu min fadlih walladina yabtaguuna alkitaaba mimma malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fihim xayran wa aatuuhum mimma lillahi alladi aataakum wala tukrihuu fatayaatikum ala albigaa'i in aradna taxassunan litabtaguu carada alxayaati addunya wa man yukrihhunna fa inna Allaha min bacdi ikraahihinna gafuurun rahiim. Suñu Borom Yàlla day wax ci Alquran, suuratu Nuur, numéro 24, verset numéro 30 ba 33, muy wax ak yonent bi ne ko: yow Muhammad, waxal jullit ñu góor ñi ne leen nañu sajj seen xef, bu ñu xool jigéen judul seen jabar, teyit nañu moytu, nañu ab sàmm te aar seen pëy, bu ñu njaaloo, loolu moo gën a sell. Yàlla kat xam na li ñuy def. Teyit waxal jullit ñu jigéen ñi ne leen nañu sajj seen xef, bu ñu xool góor gudul seen jëkkër, te itam nañu aar te sàmm seen pëy. Teyit jigéen ñi bu ñu génn seen toilette ndare la feeñal boppam mëne su ko nëbb. Te itam jigéen ñi bu ñu muuroo, baatu mbubb faw mu desal aslëf ci fii. Bu ñu muuroo, nañu wàcce muuraay gi, muur ci li naroon a feeñ ci baatu mbubb bi, mooy wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihin. Nañu muur loolu. Te itam seen toilette buñ ko feeñal mukk, bu ko kenn gis lu dul seen jëkkër, xanaa ak seen mahram, la mel ne seen baay, seen doom, seen doomi jëkkër, seen mbokk, seeni càmmiñ, seen doomi càmmiñ, seen doomi mbokk yu jigéen, seen mbokki jigéen, mu ngoog, wala seeni jaam ñoo xam ne ñoo leen moom, wala góor goo xam ne gi amatul soxla ci jigéen, wala xale boo xam ne xamagul dara ci mbirum awra. Teyit jigéen ñi bu ñu dem mukk di yëngal seeni tànk ngir bëgg seeni teqal ma yëngu, Ngir feeñal seen toilette bi, maanaam bu ñu def lenn luy wone seen toilette ak seen taar. Te yéen ñépp, yéen jullit ñi góor ñi ak ñu jigéen ñi, na ngeen tuub, na ngeen tuub yéen jullit ñi, ndax ngeen mën a mucc. Te itam ñi nga xam ne dañoo sëyul ci seen biir, na ngeen leen takkal ñu sëy te maye leen ñu sëy, na ngeen leen maye ñu sëy. Te itam na ngeen xam ne su fekkee dañoo ñàkk ba amuñu, Yàlla mën na leen a woomalal ci ngëneelam. Yàlla ku yaatu la, ku bari xam-xam la. Ñi nga xam ne amuñu lu ñu takke jabar, nañu maandu ba Yàlla may leen alal ju ñu mën a takke jabar. Suñu Borom Yàlla continuer di wax ne bu leen forcer seeni xale yu jigéen ci bixa, ci maanaam wut ay far. Su fekkee ne ginnaaw xale yu jigéen yi dañoo war a maandu, ñu ngay jéem a maandu, bu leen dem mukk di leen xiirtal ci wut ay far ndax rek bëgg àdduna. Jigéen da nga xam ne ji daa wéet ak doomam ju jigéen, naan ko: "Yow doo am dara, yow sa morom góor yi faale wuñ la." Ah, xanaa ndax ba mu koy wax loola daa bëgg xanaa bu xale bi góor bi ñëwee buy dem bokk ko 200. Loolu moom la jégg naa, moom la jigéen ñi tuddee ñaq bootaay. Loolu la Alquran di bañ. Mu ne bu leen xiirtal mukk seen gone yu jigéen ñi ci njaaloo, li tabtaxu arada alxayaati dunya, ngir di ci sàkku poñetum àdduna. Képp koo xam ne kii forcé nga leen ca, boo ko tuubee Yàlla mën na la ko bal. Aaya jooju mën nañ cee génne juróom-ñeenti xeeti ndigal. Bu jëkk bi mooy góor na sajju xefam di moytu ne jàkk jigéen. Borom garaam bu weex bii ci sama kanam takk montre bu xonq bi, nii ma ko ne jàkk, mu ne ma jàkk, Yàlla day bañ lool diggante góor ak jigéen su fekkee duñu ay jëkkër ak jabar. Diggante góor ak góor waaw, diggante jigéen ak jigéen waaw, diggante jëkkër ak jabar waaw, waaye diggante góor ak jigéen te duñu ay jëkkër ak jabar, déedéet. Loolu mooy ndigal bu jëkk bi. Borom asamaan ak suuf mooy joxe ndigal. Ñaareel bi mooy nañu sàmm seen pëy. Bu génn góor njaaloo, bu jënn jigéen njaaloo. Njaaloo bàkkaar la bu mag, bàkkaar la bu bon. Te ndax xawma ndax mbokki jullit ñi xam nañu ne njaaloo ñaaw na ñaaw goo xam ne ku ko mos a def benn yoon, def nga njaaxum gu rëy, yàqal nga sa bopp lu rëy loo xamut. Am na ay xeeti jege Yàlla. Luy tax nit a jege Yàlla? Jaamu ko, sellal jaamu ga, jaar ci Alxuraan ak sunna. Ku gën a góor ci loolu nag, yaay gën a jege Yàlla. Am na ay xeeti jege Yàlla yoo xam ne, am na ay degré ci jege Yàlla yoo xam ne ku xas ba njaaloo, ñàkk nga ko fuur, dootoo ko am. Xanaa yoo ko féete suuf. Ndigalal ñetteel li mooy jigéen ñi bu ñu génne seen taar. Jigéen na nëbb toilette am ndare ñi nga xam ne ñoo ko war a gis, te mooy ñoo ñu wax ay maxramam wala jëkkëram. Ñeenteel li mooy jigéen bu solo na suturaal mboolem boppam ba kawar gi dara bañ cee feeñ, te lam koy suturaale ba mu yem képp ci bopp bi, waaye na wàcc muur doq gi, muuraale baatu mbumi, baatu mbubb buy dugg ci baat fu muy jaar du ci bopp bi. Bopp bi ndax gën a yaatu loos wi, gën a yaatu googu moo tax mbubb mi ak te faw day def des woowu la Yàlla bañ mu feeñ ci jigéen. Moo tax mu ne li muy suturaale kawar gi na ci muur des woowu. Moo gaa ñi atte yooyu ndax noo ngi koy doxal ci réew mi? Loolu juróomeel la mooy jigéen ñi bu ñu dem di yëngal seen tànk mbaa seen loxo wala seen benn cër ngir lan nëbbu ci seeni toilette ñu xam ko. Juróom benneel bi mooy Yàlla nee nun ñépp nañ tuub, ndax kat ndigal yi jaaruñ ci. Juróom ñaareel bi mooy ñi nga xam ne ay góor lañu yu amul jabar ak ay jigéen yu amul jëkkër, nañ leen dimbali ñu sëy. Juróom ñetteel bi mooy ñi mën a gule sëy ndax amuñu, nañu maandu. Juróom ñeenteel bi mooy bu genn jigéen dem di xiirtal ab doomam ju jigéen wala xaleem bu jigéen bu mu yor ci këram, di ko xiirtal ci ay xale yu góor ndax bëggub xaalis. Juróom-ñeenti ndigal yooyu yépp ñu ngi ci jënn aaya nuur ji. Man nag li ma jaaxal, Sénégal dafa mel ne dañoo wax ne jigéen ju am jëkkër moo war a muuru, wala sax moo war a musóor laay wax. Sénégal muuru wuñ, Sénégal muuru wuñ. Te man li ma jaaxal mooy daj gi, daj gu mu daj dëkk yépp, place yépp. Wax dëgg Yàlla, dafa daj dëkk yépp. Ndakaaru, soo jógee Ndakaaru foo ciy teg? Tëngéej. Ndakaaru, Tëngéej, Bargny, Thiès, Tiwaawan, Ngaay Mexe, Fass Touré, Daaru Musti, Tiwaawan, Kaolack, dëkk Ndar, dëkk yépp, ñépp a ci maase ci bàyyi jigéen ñi bàyyi seen yaram ci biti.
Te lii di aaya, bu doon risaala ko wax, nga ne man gëwma risaala. Bu dee Abdou Aziz Touré ko wax, nga ne Abdou Aziz Touré bala puy da. Waaye lii moom alquran la. Lii alquran la joo xam ne li ci gën a doy waar mooy dañu koy jàng waqaf bis bu nekk. Bis bu ne ngay jàng waqaf, am sa jabar, am sa doom ju jigéen, mu bàyyi yaramam ci biti, nga xam xaw ma xam la, xaw ma lu mu doon sax, kenn xamul mbir la koy tuddee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ci xadis boo xam ne Buxaari moo ko solo: yaa ma'shara shabab, man istataa minkum albaata falyatazawaj, fa innahu agaddu lilbasar wa axsanu lilfarj, wa man lam yastati fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wija. Yonent bi nag foofu xale yu góor yi lay waxal. Ah, xanaa ak mag mu góor mu yor atteb xale bu góor, te may mag mu góor mu yorul jabar. Nee na yéen xale yi, ku ci mat góor na nga takk jabar. Mat góor mën a am doom te koo jabar, xanaa bu ngoonee ngay wër ci kër xale yu jigéen di waxtaani rek, suñu nee nga dem tëri, loolu ak njaaxum la. Xale bu ci mat góor, yëg ci sa bopp ak ngóor a takkal jabar. Loola moo la gën a mën a dimbali ba nga mën a sajj taw xef, doo xool jigéen. Yàlla araamalul, araamalul, xatalul jigéen ji ngay xool, déedéet. Yàlla bu leen def ni mu ko day gêner xale yu jigéen yi, xale yu góor yi ak xale yu jigéen yi, wala da leen a bëgg a tere bànneex bi ñuy am ci loolu, déedéet. Da ko discipliné rek, te lu nekk dañ ko war discipliné. Yàlla dafa bëgg xale bu góor bi ubbi bëtam, xool ci réew mi ba gis xale bu jigéen bi toj xolam, mu takk ko, téye ko ca këram, lu mu ci def muy tuyaaba. Wala Yàlla bëgg. Nee na loolu boo ko defee dana la dimbali ba doo génn ci biti di xool ay jigéen. Te it moo la gën a mën a dimbali ba nga mën a aar sa pëy. Mu ne nag ku ko ci munul, koo xam ne ki da nga amagul loo takk jabar, maa ngi lay dénk koor. Yonent bi nee na xale bu ci mat góor, jigéen ñi la jël ko, moom bëgg naa bàyyi njaaloo waaye da koo të. Te wallahi ku doon seet gone yi am 12 at ci Ndakaaru te mos a njaaloo, lim bi de kenn du xam nu mu toll. Man yaakaar naa ne way jur yi ci Ndakaaru xamuñu li seen doom yi nekk ci Ndakaaru. Fass Touré laa nekk, digg nag fii di 200 kilomètre. Yaakaar naa li ma ci xam way jur yi xamuñu ko ci, ndax dama ko seet. Ku doon seet xale yu ndaw yi de, damaa jële la ñuy am 20 at ak 30 at ak ñooñu, waxuma leen. Xale yu ndaw yi laa wax, ñi ci am ay coro njaaloo ci, ku doon seet nu mu toll ci Sénégal gii, ngeen xam ne réew mi yàqu na yàqute gu rëy. Te ku tiitut da ngaa yëgut li xew wala amoo tiitukaay. Waaye yonent bi nee na ku ci mat góor takkal, soo munta takk waaye jéema la maandu te dimbali ko koor, ndax koor dana wàññi xadat jooji. Xaj ba Buxaari moo ko solo. Ngir suñ borom Yàlla bëgg gum nu bëgg a jeñal musiba ak ay aw ay wi mën a bàyyi ko ci jigéen ñi buñ dee joteeg ñoom jote gu sellut. Góor bu joteeg jigéen jote gu sellut, waxoon nañ ne dafa am ay bon bon yu bari yu ciy bàyyi ko. Ngir Yàlla bëggum nu bëgg a fegal bon bon yooyu, moo tax mu tere jigéen ñi bàyyi seen yaram ci biti, tere leen tam toilette di génn. Moo tax ba islaam, buñ delloo ci alquran ak sunna, dajale li ñëw ci ay aaya ak i ahadis te jëm ci colk ak jigéen, daañu mën a gis juróom-ñetti mbir, juróom-ñetti charte yoo xam ne moo war a daje ci yére jigéen. Kon nag képp ku fi nekk tey jigéen, na nga déglu juróom-ñetti charte yooyu ndax daje na ci li nga sol. Képp ku fi nekk tey góor te bàyyi jabar ca kër ga wala xale bu jigéen boo xam ne yaa dog ab atteem, na nga déglu juróom-ñetti charte yi nga xam ne moom la Yàlla santaane mu daje ci colk ak jigéen. Bu njëkk ba mooy jigéen la muy sol na daj aw yaramam lépp lu dul kanam gi ak tenq yi. Loola itam la cay dalil, la ñuy tegtal mooy xadis boo xam ne Abu Daawuda moo ko nettali, jële ko ci Aïchata radiyallahu anha, mu ne: inna Asma bint Abi Bakrin radiyallahu anhuma daxalat ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa alayha thiyabun riqaq, fa a'rada anha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa qala laha: ya Asma, inna almar'ata idha balagat almahida lam yaslux an yura minha illa hada, wa ashara ila wajhihi wa kaffayhi. Dafa wax ni Aïcha nee na Asma doomu Abu Bakar, Asma magi Aïcha, Asma dafa mosoon a ñëw ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Fekk Asma mi ngi sol ay yére yu yaraax. Asma dafa dugg si ci kër yonent bi, fekk yonent baa ngi toog ci néeg bi. Asma dugg si ak ay yére yu yaraax. Yonent bi, bi mu nee pemm, bëtam yem ci Asma, dafa dumóoyu, dafa dumóoyu, ne ko: Asma, jigéen su matee mukallaf, su xasee mate gis reegal, du jaadooti ñuy gis ci yaram dara lu dul lii ak lii. Daal di joxañ, daal di junj kanam gi ak tenq yi. Xadis boobu noo ko dégg noonu ñëpp. Jigéen soo xamee ne mat naa gis régal, régal mooy dara jooju jigéen di gis par weer wu nekk. Ban âge la ko xale jigéen yi di gis? Noonu médecin yi dimbale wala ñu ko fi xam rek. Li ci gën a bari, ñaata at la xale bu jigéen di am tàmbali gis régal? 9 at, ah, 13 ans, 13 at. Yonent bi nee na jëpp jigéen ju nga xam ne ji jot na gàpp régal, ah, yonent bi nee na jëpp jigéen ju nga xam ne ji jot na gàpp régal, dara waratu la feeñ ci yaramam lu dul kanam gi ak teng yi. Gaa ñi, ndax xadis boobu waa Sénégal ñu ngi koy doxal? Danoo bañ, danoo gàntu. Ala kulli xaal, loolu mooy xadis charte bu njëkk bi. Kon charte bu njëkk bi ci yére jigéen mooy na muur yaramam lépp ba mu des kanam gi ak teng yi. Bu ñaareel bi mooy jigéen ji li muy sol, ndeem day génn, bu mu doon toilette. Maanaam jigéen bu fekkee ne bii mi ngi ci biir këram ak jëkkëram, sañ naa toilette nu mu ko neexee. Yàlla terewul jigéen ñi ñu sol lu leen neex de. Yàlla xatul jigéen ñi de, dafa discipliné, dafa bëgg jigéen ji modd dog bu ko soob ak lu mu seytaane seytaane na ko sol, waaye na ko sol jëkkëram nag. Bu ko solee ab jaam, bu ko solee ab jaambur, fitnaa te bàyyi ko aku yàqute. Moo tax ba mbumu rafet moo xam ne toilette la moom ci boppam, mbubi kese toilette la, bu ko bu jigéen génn ak moom. Loola it noo ngi koy jëlee ci aaya ji ñu gisoon léegi, suratu Nuur: wala yubdiina zinatahunna. Yonent bi nee na bu ñu génn seen taar. Ba tey ci suratul Ahzab, muy saareel sal surat numéro 33, ba tey verset numéro 33, suñu borom Yàlla wax ne: waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati al ula. Mu ne yéen jigéen ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen jigéen ñi jullit ñi, ni ngeen sax ci seen néeg, li ngeen sax ci. Wolof yi dañoo wax ne li gën ci jigéen moo yées ci montar. Li gën ci jigéen moo yées ci montar. Li gën ci jigéen mooy foo ko bàyyi boo ñëwee fekk ko fa. Li yées ci montar mooy foo ko bàyyi boo ñëwee fekk ko. Li yées ci jigéen mooy li gën ci montar. Dox jigéen ñi bu ñuy toilette di génn, toog leen ci seen biir néeg yi te bañ a def tabarruj. Xanaa ko am soxla su farata nga dem nga solu solo winu lislaam génn doxe ko, loolu kenn bañu ko. Waaye nag toilette ba jekk di wër ci bureau yi rek, bureau bi ne nga def naam dara bu yore yore di ñaan ay 3000 francs, ay njëgu paas taxi rek. Wax dëgg Yàlla, góor ñi am na ñu nga xam ne ñi buñ bëggoon a maandu it daañu sonn, ndax suñu mbokk jigéen ñi dañ noo xaw a lakkal lool te ñu baal ma ak. Waaye loolu doo lay ci góor ñi itam, doo lay ci góor ñi, ndaxte bu jigéen ji mooy Yàlla, yow góor gi bul mooy. Te am na loo xam, am na bët boo xam ne boo ko xoolee jigéen rek mu bal. Wala fi nee nañu ponkal, bukki bu yabee ponkal ca doxin wala. Am na ay góor ñoo xam ne jigéen du leen seeti mukk mukk. Gépp góor goo xam ne doo seeti jigéen mukk, jigéen du la seeti mukk. Waaye góor ngeen gis jigéen seeti ko rek, mas naa seeti jigéen. Dama doon lim juróom-ñetti mbir yi war a daje ci yolukaayu jigéen. Bu njëkk bi mooy na muur yaramam lépp, yonent bee ko wax. Ñaareel bi mooy bu mu doon toilette ndem day génn, Alxuraan a ko wax. Ñetteel bi mooy bu mu doon loo xam ne dafa yaraax, ndax xadis ba nga xam ne Muslim moo ko solo, jële ko ci Abu Hurayrata radiyallahu anhu, mu ne: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: sinfaani min ahli nnaar lam arahuma, qawmun ma'ahum siyaatun ka adnaabi albaqar yadribuuna biha annaas, wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaat maa'ilaatun mumilaat ru'uusuhunna ka asnimati albuxti almaa'ila, laa yadxulna aljanna wala yajidna riixaha, wa inna riixaha la yujadu min masirati 500 aam. Muslim moo ko solo. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ñaari xeeti nit yu bokk ci sama xeet wi te gisaguma leen, waaye ci waa safara la ñu bokk.
Ñaari xeet nit ñooñee, kenn ku nekk ci nun, góor ak jigéen, na déglu ba xam mbaa bokku ca. Bu ca bokkee, mu jéem a daw léegi ci bi ngay ami tànk. Yonent bi nee na am na ñaari xeeti nit yu bokk ci waa safara, gisaguma leen. Wenn wa ay gaay lañu yor ay yar yu mel ne geeni nag di ci dóor nit ñi. Yar bu mel ne geerum nag, xanaa ndax mooy ab mala gulu wala liif, di ko dóor ab jullit boo xam ne waxul lu may rabbi Allah. Ñaareel ba mooy jigéen ñoo xam ne dañoo solu ba noppi rafle. Jigéen ji solu ba noppi rafle, moo jot jigéen mooy jan? Mooy ka sol xartuum ba, nga ne jàkk xartuum ba, sa bët jàll, gis soutien ba, gis sër ba, gis biir ba, dafa yaraax. Wala mu sol lu ne ñedd ci yaram wi, weñ wi feeñ, biir bi feeñ, ndigg li feeñ, ñekkikaay yi feeñ, dafa seere. Loolu lépp day indi fitna rek. Waaw, jigéen bu wéeteeg jëkkëram, tëj buntu ba, wàcce rido ba, na sol lu ko soob, ginnaaw kenn ñëwul. Waaye nag boo dee génn ci biti, waay waay waay, yaraaxal bi ak seere bi nag, loo ci jublu? Loo ci jublu? Yonent bi nee na jigéen ñooñu dañoo solu te rafle, te dañoo jeng, dañoo jeng nañuy soloo, jaarale wuñ ko ci Alxuraan ak sunna. Tey dañuy jengloo aw góor. Jigéen ju mel noonu faaw mu jengloo góor. Góor gu sàggan goo xam ne gi moo bakkanam da koo not, góor goo xam ne gi seytaan ak bakkan dañ ko war di dañal, su génnee ci mbedd mi dajeeg jigéen ju sol lu jekk, mees yi daanu ci gannaaw, yére yi yaraax, xel mi bu ciy dem du ko tey sax. Te moo ne bu fekkoon ni góor gi jëfandikoo na ndigal, te mooy bañ a xool, kon sax mu tane. Waaye ginnaaw yow faaw nga xool, jigéen ji itam faaw mu wone, njaaxum day am. Te na ngeen xam ne doomi njaaloo ji ngeen gis ci xool la tàmbalee woon. Doomi njaaloo ju judd rek ci xool la tàmbalee woon. La shaa'ir ba wax: nadratun fa ibtisaamatun fa salaamun fa kalaamun fa mawcidun fa liqaa'u. Nee na daje ba doomi njaaloo juddoo ma nga tàmbalee woon ci nga xool ndaw si, mu xool la. Sama jigéen, sama càmmiñ, na nga def? Nadratun, nga xool ko mu xool la. Fa ibtisaamatun, nga muuñ. Ak a neexoon sax bopp góor gi xaw a am caractère, wala ndaw si xaw a am caractère, ba bu di ñeentee fekk góor gi caaxaan caaxaan nekkul ci ndoxum kanamam. Yëgoo ne jigéen xam na góor goo xam ne caaxaan nekkul ci ndoxum kanamam, te góor it xam na jigéen joo xam ne caaxaan nekkul ci ndoxum kanamam. Waaye nag bu fekkee ndoxum kanamum ndaw si caaxaan da cee ne, mu feeñ ci reeyin wi, feeñ ci xoolin wi, góor gi sàggan da koy daal di re, mu ree ko. Fa ibtisaamatun fa salaamun, daal di nuyoo: allo, ça va, bonjour. Nuyoo win wi gën a bon, nuyoo win nasaraan nga mooy wi gën a bon. Fa kalaamun, ngeen waxtaan, waxtaan. Ah, na nga def? Man xaw ma ne fi nga dëkk ci koñ bi waaye. Fa mawidun, fa mawidun, danaa fa ñëw bu ngoonee. Fa liqaa'u, fa liqaa'u, bu ngoonee boo demee xay xam. Buñ ca tegee juróom-ñeenti weer ñu ne ah, waa ji di biiral na ko. Ru'uusuhunna, seen bopp ya, ka asnimatil buxti, ma nga rëy ba tol na ay jigéeni gëléem, gëléemu buxt almaila. Buxt xeetu gëléem la goo xam ne bokkul ak iraab. Iraab gëléem la, buxt gëléem la, waaye nag buxt daa gën a rëy, gën a rëy jigéen. Gëléemu buxtu, jigéen ba daa rëy ba xaw a jeng. Yonent bi nee na jigéen ñooñu may wax ñu solu ba noppi rafle, jeng, di jengloo góor ñi, ne seen bopp ya daa rëy ba tol ne jigéenub gëléemu buxtu bu jeng. Moo xanaa meesa ca nekk, meesa ca nekk wala rasta. Waaye lu ci yonent bi teg, dane laa yadxulna aljannata, duñu dugg àjjana mukk. Ñaari xeet ñooñu, ñaari xeet yooyu ñu yor seeni liif wala seeni malagulu di dóor ay nit ñoo xam ne waxuñu lu may Yàllaay sunu buur, ak jigéen ñi nga xam ne nii la ñu mel, duñu dugg àjjana mukk. Wala yajidna riixaha, te itam xetu àjjana du leen xeeñ mukk.
Wa inna riixaha la yujadu min masirati 500 aam. Yonent bi nee na àjjana xet ga dafa neex am doole ba boo ko dandee doxu 500 at xet ga agsi. Waaye jigéen ñooñu day xetu àjjana du leen xeeñ mukk. Dama doon lim juróom-ñetti melokaan yi war a daje ci yére jigéen. Bu njëkk bi mooy na daj yaram wi kapp, ñaareel bi mooy bu mu nekk toilette, ñetteel bi mooy bu mu yaraax, ñeenteel bi mooy bu mu xat. Xadis bi nag daanaka ëmb na yaraax ak xat. Bu mu xat bay génne place ci fitna ci jigéen ji. Léeg-léeg ma gis ci télévision bi benn film bu nga xam ne bii may gis jigéen ñi, soo bëggee da nga gis lu xaram, soo bañee da nga gis lu xaram. Man sama télévision bi ma koy seetaan damay taxaw ca di muraqaba, damay jaabante ba sama tànk yi métti, sama waa kër dañ may reetaan ndax bañ a gis lu xaram rek ak bañ ñu yàq te mënuma ci dara. Jigéen ñi nga xam ne ñii jox naa léegi da ngeen a am ay salon yuy génne ay mode di dog, lu ci Europe la amoon ak suuf woon, léegi ak mode di dog yoo xam ne ñoo gën a mën a porter la place ci fitna, génne ween, génne ndigg, génne njekkikaay, génne fépp buy fitnaal góor ci jigéen. Yére bu mel noonu la islam di bañ. Melokaanu ñeenteel bi ci yére jigéen mooy bu mu mel noonu. Xadis boo xam ne ji Duyaa génn na ko, Almaqdisi ak Ahmad ak Bayhaqi, ñu ne Usaamatu bnu Zayd nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kasaani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qibtiyatan kasifa mimma ahda lahu Dihya alkalbi fakasawtuha imraati faqaal ma laka lam talbas alqibtiya? Qultu kasawtuha imraati. Faqaal murha faltajcal taxtaha gilaala fa inni axaafu an tasifa xajma idaamiha. Yonent bi dafa am kenn ci saxaaba yi ku ñuy wax Usaamatu bnu Zayd. Yonent bi mayoon ko aw xeetu mbubb bu ñuy wax xibtiya bu xaw a tal. Yonent bi am ay fan gisu ko moom, mu ne ko moo anam bu ma la mayoon? Mu ne ko dama ko jox sama jabar, dama ko ko may mu di ko sol. Yonent bi ne ko kon da nga koy wax ne ko ne jiital dara, ne wut lu mu jiital door caa teg mbuma, ndax mbuma dafa xat te damay bañ mu portele ay yaxam. Boobu xadis daf nuy woon ne jigéen wërta sol dog bu nga xam ne day portele place yi fitna ci moom, ween yeeg ndigg leeg toogukaay yeeg yooyu. Juróomeel bi mooy ndaw si li muy sol ba solo ba àggal tey génn, bu mu suuru, bu mu laal eau de cologne. Waaw, bu mu suuru, bu mu laal eau de cologne. Te Yàlla xatalul jigéen ñi de, génnewu leen de. Yàlla terewul jigéen laal eau de cologne bi gën a neex, moo ko yeyoo sax. Terewul mu suuru suuraay bi gën a neex, moo ko yeyoo sax. Surtout naa Aïcha, am na jigéen ju bokk ci saxaaba yi ju mos a yedd ndax ñàkk a fonk parfum ak cuuraay. Waaye kon Yàlla dafa bëgg jigéen ji buy parfum wu na ko defal jëkkëram, buy suuru na ko defal jëkkëram. Waaye jigéen ji nga xam ne moom day parfum wu te parfum wul jëkkëram nag, lu mu jublu? Parfum bi gën a neex, waaj ba wàññi wàcc, seet parfum bi gën a am doole, gën a mën a xëcc, laal ko door a génn. Waaw, loo bëgg? Da ngaa bëgg yow ndaw si foo romb 200 mètres yi la wër, góor ñi fa nekk ñëpp amul leen xel, ñëpp si gi xool la. Kon nag loolu moo tax ñi islam ni jigéen bu waajee bay génn bu mu laal parfum. Bu dee bëgg a toog ci wetu jëkkëram na laal parfum, sañ na ko. Bu nekkee ci biir kër gi moog ay moroomi jigéenam wala ay doomam, na laal parfum. Waaye nag bu daa des lu maa ngi dem marché, maa ngi dem fii, maa ngi dem faa, bu laal parfum. Loolu itam ay ahadis yu bari moo ñëw di ko wax. Bokk na ci xadis boo xam ne Abu Daawuda moo ko solo ak Tirmidi, anna rasula sallallahu alayhi wa sallam qaala: almaratu ida staatarat fa marrat bil majlisi fa hiya kada wa kada, yaani zaniya. Yonent bay wax de, Abdou Aziz Touré waxul. Dem leen ci Abu Daawud, dem leen ci tukkulóor yi jaay téere ci mbedd mi, ngeen laaj leen Musnadu Abi Daawud, Sunan Abi Daawud. Da ngeen ca fekk xadis, da ngeen ca fekk xadis boo xam ne yonent bi da caa wax ne jigéen bu laalee parfum ba noppi génn romb grand place, njaalookat la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jigéen ñi daan ñëw jàkka ja, daf leen daan tere ñu laal parfum. Yonent bi nee woon na jigéen ju ci laal ci parfum bu ñëw jàkk, te dem jàkka gën a baax dem marché. Xanaa li muy baax baax, bu jigéen laalee parfum na bàyyi ba parfum ba set mu door dem jàkka ja. Du dara, bañ fitna rek, bañ fitna rek, bañ ayib bi njaaloo rek. Juróom benneel bi ci melokaan yi war a daje ci canug jigéen mooy yore jigéen wërta nuru yore góor.
Te kooku it bu leen ko sikki sàkka, yérey jigéen wërta nuru yérey góor, daf wërta bokk ak moom, waru koo doon. Dafa am ay ahadis yu wér yu ñëw di rëbb jigéen joo xam ne ji day nuru nuru lu góor ci ay yére wala leen lu dul yére sax. Bokk na ci xadis boo xam ne Abu Hurayrata moo ko nettali, ba tey ñëw na ci musnadu sunanu Abi Daawud ak Nasaa'i, ñu ne Abu Hurayrata nee na: laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam arrajula yalbasu libsata almar'ati walmar'ata talbasu libsata arrajul. Yonent bi Yàlla bi rëbb na jigéen juy sol yérey góor ak góor guy sol yérey jigéen. Yonent bi ba tey wax na xadis boo xam ne Abdullah Ibnu Amr moo ko nettali, mu ne: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: laysa minna man tashabbaha birrijali min annisa wala man tashabbaha binnisaai min arrijal. Gépp góor goo xam ne dangaa dem di jéem a nuru jigéen wala jigéen ju jéem a nuru góor, bokkoo ci xeetu Muhammad. Loolu la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Juróom-ñaareel ba mooy jigéen ji li muy sol bu mu doon yére yéefar, ndaxte kat sax na ci sharia ne jullit ñi, góor ak jigéen, daganul ci ñoom ñuy nuru nurulu ay yéefar ci ay col, ci ay aada, ay feet, lan lépp lu ñëw rek dañ cee war a wuuteeg nasaraan bi, dañ cee war a wuuteeg yéefar yi. Te loolu qaayida la bu mag ci islam, régal la bu mag ci islam bu nga xam ne bi jullit ñu baree baree bare dañ ko sàggane te duñ ko yëg. Am na ay aaya yu bari yoo xam ne dafa ñëw ci alquran dinu sant nañ wuuteeg ñoom. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom Yàlla wax na ko ne ko: laa tattabi'u ahwaa qawmin qad dallu min qablu wa adallu kathiran wa dallu an sawa'i sabil, ci suratul maida aaya 77. Bu leen topp, yéen jullit ñi, bànneexi gaay nasaraan yi nga xam ne dañoo sànk sànk ñu bare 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 bari, jàdd yoon wa. Yonent bi ku bëggoon a wuuteeg yahuudi ak nasaraan yi la woon. Daan na faral di sant jullit ñi ñuy wuuteeg ñoom. Nee na ba tàyyi bu leen topp yoonu nasaraan. Yonent bi wax na ba tàyyi: xaalifuuhum. Xaalifuuhum mooy wuute leen ak yéefar yi, wuute leen ak yahuudi ak nasaraan yi. Yonent bi nee na: man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Ku nuru nuru lu gaay te gaaya nga bokk. Abdullah ibn Amr ibn Aas nee na: raa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alayya thawbayni mu'asfarayni fa qaala: inna hada min thiyaabi alkuffaari fala talbasha. Nee na Abdullah ibn Amr nee na yonent bi daf maa gis benn bis ma sol mbubb ak tubéy boo xam ne mu'asfar la, dañ ko cuub cuub ko bu jaune, maanaam xeetu mbubb la bu Abdullah ibn Amr soloon. Nee na ba ko yonent bi gisee da ko ne: bul sol lii, bu ko solati, lii yëre yéefar la. Kon ndeke dafa am yëre jullit ak yëre yéefar, te jullit daa war di sol yëre jullit tey moytu yëre yéefar. Kon boog suñu jigéen ñi nga xam ne dañuy sol ay mini robe ak ay courte robe, di sol ay jupe ak ay pantalon, mu nga jigéen joo xam ne ji day ñappaas ñappaas ak pantalon, man su ma gis sama yaram day daw sax. Loolu nañu xam ne yonent bi daf ko tere. Juróom ñetteel ba mooy bu mu doon mbubbum puukare ak bu bëgg a siiw, ndax xadis bu nga xam ne Abu Daawud ak Ibnu Majja ñoo ko jële ci Abdullah Ibnu Umar radiyallahu anhu, mu ne: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man labisa thawba shuhratin fi dunya albasahu allahu thawba madallatin yawma alqiyama summa alhaba fihi nnaar. Yonent bi nee na képp koo xam ne sol nga mbubbum siiw, mbubbum puukare ci àdduna, bu yowmal qiyaamate Yàlla dalay solal mbubbum toroxte, jafal koog safar. Mbubbum siiw bëgg daraja, ma ngoog, mbubbum siiw bëgg daraja. Am na ay xeeti yére yu nga xam ne tisi bi képp, xotti bi képp jege na 10,000, ñaw bi képp jege na 10,000. Loolu yàq xaalis rek la. Te waa réew mi nekk fii, ñenn ñi amuñu liggéey, ñenn ñi bu ñu añee dañu reer, ñu fab xaalis bi di ko gas fii, di ko yàq ci ay yére. Loolu la sharia di bañ. Kon juróom ñetti melokaan yooyu mooy melokaan yi war a daje ci mbubbum jigéen. Bu fekkee ne bi jigéen ñi dégg nañ ko, su fekkee ne bi góor ñi dégg nañ ko, bu ñu delloo ñu jéem a tuub te jéem a dellu ci ndigalal Yàlla ak yonentam. Ba tey Buxaari ak Muslim ñettali nañu ci xadis bu nga xam ne day tere jaxasoo góor ak jigéen. Mu ne: iyaakum, qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama: إياكم والدخول على النساء. فقال رجل: يا رسول الله، أفرأيت الحمو؟ قال: الحمو الموت. Booba yonent bi doon tere jaxasoo góor ak jigéen. Yonent bi ne: yéen góor ñi, na ngeen moytu di dugg ci biir jigéen ñi. Ñu ne ko: waaw, su fekkee ki ñëw ci kër ndaw si, ndaw si moom am na jëkkër, te ki fi ñëw di jaxasoo seeg moom itam mbokkum ndaw see nag? Yonent bi teg ci lu naqari. Waaw, alxamu la waxoon, jublu ci goro. Yonent bi ne ko: li nga wax de mooy dee rek, mooy dee. Ba tey Tabaraani ak Bayhaqi nee nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: li an yut'ana fi ra'si ahadikum bi mixyatin min xadidin xayrun lahu min an yamassa imra'atan la taxillu lah. Yonent bi nee na ñu jam góor puso ci bopp, ñu jam kenn ci yéen puso ci bopp, mu ne dërëj, mu ne dërëj, bënn der bi, bënn yax bi, dugg ci biir, moo gën mu laal yaramu jigéen joo xam ne du jabaram. Kon xadis boobu daf nuy won ne joñ jaxasoo guy indi ak jonjoo ay mbagg diggante góor ak jigéen mat naa moytu. Tey daal di gis ne it jox loxo jigéen mat naa moytu. Ana ku mën a jox loxo jigéen te doo ko laal? Kon nag nan lañ mën a waxee ne jox loxo jigéen xaraamu? Te dëgg na am na ñu koy jéem a daganal ci réew mi. Daganalkat yii daganal te duñu indi aaya, duñu indi xadis. Te loolu Yàlla jubluwu ci dara lu may fegal nu fitna rek. Fegal nu fitna rek la jublu, waaye jubluwu ci gêne nu, jubluwu ci dara. Jullit ñi dañoo am seenu savoir vivre. Savoir vivre nasaraan mooy góor mën naa jox loxo jigéen, góor mën naa bokk ak jigéen benn banc ñuy jàng, ñuy seerente, mën nañoo lëngoo sax. Ah, bay baal. Te baal moom, baal moom man xaw ma baal moo baal gone yi rek koy def wala kilifa yi dem na leen mos ci. Ala kulli xaal, yonent bi nee na ñu dëbb nit puso ci bopp moo gën mu laal yaramu jigéen joo xam ne ji du jëkkër, du jabaram. Ba tey xadis boo xam ne Buxaari moo ko nettali jële ci Aïcha, nee na: maa massat yadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yada imraatin illa imraatan yamlikuha. Aïcha nee na loxal yonent bi Yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam musta laal loxal jigéen judul jabaram. Kon boog bu leen nit neetee jox loxo jigéen dagan na, nee leen ko ndax yonent bi mas na koo def. Bu leen nee waaw, Aïcha nee day fen, xadis baa nga ca Buxaari. Asma bintu Sakan nee na: kuntu fi niswati almubayiat, fa qultu: ya rasul Allah, ubsut yadaka nubayi'ka. Fa qaala li alayhi salaam: inni la usaafixu nnisaa, lakin axudu alayhinna ma axada Allahu alayhin. Ku bokk ci saxaaba yi ku ñuy wax Asma, jigéen la, bintu Sakan, nee na góor ñi biñ jaayantee ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam, nee ñun jigéen ñi itam dañoo ñëwoon di jaayante si. Jaayante mooy nga jox loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga teg sa loxo ci loxoom ne ko jaayante na ma ak yow, gëm naa Yàlla, gëm la, li nga santaane danaa ko def, li nga tere danaa ko bàyyi, danaa bàyyi mboolem liy bàkkaar te def li nga santaane. Jaayante googu bi ko góor ñi def, dañoo jox yonent bi loxo. Xam naa jigéen ñi nag bëgg nañoo xiyaas ci góor ñi, moo tax ñu doon mbooloo ñëw di jaayante si. Bañ ñëwee, bañ waxee la ñuy jaayante ba àggal, ku ñuy wax Asma bintu Sakan, ku bokk ci ñoom, moo ko ne: kon boog yonent bi, tàllalal sa loxo nu jaayante yow. Yonent bi ne ko: ah déet, du ma jox loxo jigéen, waaye dama koy déglu rek mu waral ci boppam li ko Yàlla waral, mu warlu ko, mu nangu ko. Kon boog ñi nga xam ne dañuy wax ne jox loxo jigéen dagan na, lii mooy li yonent bi alayhi salaatu wasalaam def, mooy li mu wax. Te itam ñi nga xam ne dañoo xamul nan la Yàlla bëgg jigéen mel ni, nii ma wax mooy ni Yàlla bëgg jigéen mel ni. Yàlla dafa bëgg jigéen doon ku yiw, kuy muur mbooleem yaramam. Jigéen doon ku jub ca na muy doxe, doon ku jub ca na muy waxe ci ay kondiitam. Jigéen doon koo xam ne du génn mukk di attirer góor ñi. Jigéen doon koo xam ne du génn mukk di fitnaal jigéen ñi.
Yonent bi dafa bëgg, Islam dafa bëgg jigéen buy toilettu na toilettul jëkkëram, te itam buy toilettu na sàmmonteeg yooni Yàlla ci toilette. Bu mu def tabarruj di toilette di génn. Jigéen bu mu dem di mees di yokk kawaram, jigéen bu mu dem di xeesal, jigéen bu mu nuru yéefar yu jigéen yi, bu mu jéem a nuru góor ñi. Te itam jigéen bu fekkee ne bi day génn di dem wala génnul waaye ay góor yi dugg si, na daal di nëbb mboolem lay toilette am. Te itam na suturaal mboolem lay yaramam lu dul kanam nga ak ñaari tenq ya. Te itam jigéen bu mu def dara lu jëm ci rapport sexuel lu dul ci ndigalal Yàlla gannaaw ab sëy bu jaar ci Alxuraan ak sunna. Te it na ko defee fu sori ba ci nit ñi, sutur lawu ca gannaaw bunt yi ak rido ya. Jigéen, Yàlla dafa bëgg jigéen teg diggam ak góor la fa Yàlla teg lu ci ay barrage ak ay kiiraay, jaxasoo bañ a am, joxante loxo bañ a am, joxlente ay bët bañ a am. Noonu la Yàlla bëgg, te Yàlla wax na dëgg, loolu moo gën a sell. Yàlla nee na zalika azka lakum ci suuratu Nuur. Waaye loolu Yàlla wax na dëgg, moo gën a sell, moo gën a sell, te it moo gën a laab ci xol yi. Mooy tax deret ji madda gharizal jinsiya du ci jaxasoo. Am na benn boroom xam-xam bu mag bu ñépp nangu xam-xamam ci tubaab yi ak ñu dul tubaab yi, ku ñuy wax Alexis Carrel, moo bind Al insaanu zalika al majhul, l'homme cet inconnu. Ca téere booba ma nga cee wax naan instinct sexuel bu yëngutoo ci nit day daal di génne benn produit ci biir yaramam boo xam ne day jaxasoog deret ji àgg ci yuur ga. Bu ca àggee day mel ne da koo xaw a def xeetu dorog ba du mën a xalaat te xalaatin wu jub, du mën a xalaat xalaatin wu jub, maanaam du mën a raisonner raisonnement bu libre. Bi maanaam jigéen ji ak góor gi bu fekkee ne bi barrage yi Yàlla doxali seen diggante jaarale wuñ ko fi ba tax xoolante am, te xoolante bu fekkee ne bi dafa dajjanteeg jigéen ji toilette, loolu mooy liy yëngal ay instinct sexuel. Instinct sexuel mooy bànneex bi góor di yëg ak shawqa bi muy yëg ak jeng gi muy yëg jëm ci jigéen, wala jigéen di ko yëg jëm ci góor. Yëg-yëg boobu Alexis Carrel nee na bu amee ci nit, nee na ci deret ji dana am benn produit bu ci daal di juddu, ànd nekk ci deret ji, daw ba àgg ci yuur ga. Bu ca àggee nag nit ka mën naa def loo xam ne wala mu wax loo xam ne dafay jóge sax xelam di ko yedd. Loolu nag moom la islam di bañal. Bu fekkee ne bii xoolante amul, su fekkee ne bi jigéen suturaal na boppam mel ne li Yàlla bëgg, kon produit boobu nga xam ne dañ koo war a wutal aw tur fii, xaw ma ndax dañ koy tuddee produit Alexis Carrel wala dañ koy tuddee produit ñàkk a sajj saw xef ci jigéen wala tur wu leen sopp, waaye rek produit boobu bañ a yëngutu, bañ a am, lay tax mu mën a am mooy jigéen mel ne Yàlla bëgg. Jigéen mel ni Yàlla bëgg moo gën a sell, moo gën a laab ci société bi, ndax njaaloo bañ a tasaaroo, mooy tax wor sa jëkkër bañ a am, mooy tax tam jigéen ñi dox di yor ay carte yi prostituée bañ a am ci réew mi. Léegi nag ma bëggoon nu dendale ni Yàlla bëgg jigéen mel ni ak ni jigéen mel ci suñu société. Ci li passé leeral naa ni Yàlla bëgg jigéen mel ni. Léegi nag suñu société ci biir Sénégal, nan la fi jigéen mel? Tubaab yi sànni nañu fi lépp lu doon ak caay-caay ci wàllu sexe, lépp lu doon xeeti mbon ak xeeti futi ak xeeti yàqute, tubaab yi indi nañ ko. Bépp relation sexuelle boo tege ci kaw bàkkaar, tubaab yi jàngal nañ nu ko, indil nu fi ay xartum ak ay yére yu yaraax. Ba léegi ñoo koy defaral suñu bopp suñu usine te mu xaram. Waaye ñi nga xam ne ñooy directeur usine yi, nañu xam ne amuñu droit defar benn tissu jigéen bu nga xam ne Yàlla dafa xaraamal sol ko. Te loolu dafa am relation ak système économique. Alal bi nga koy am, Yàlla mi la moom, moom matière première yi nga koy amee, dafa wut ay charte, condition yu alal war a amee. Boo ko amee ba àggal, dafa am ay bunt yoo xam ne ci la war alal ja war a jaar génn. Na ngeen xam ne usine buy liggéey ay tissu amul droit liggéey tissu jigéen bu nga xam ne bii day yaraax. Léegi nag andil nañu ay tissu yu yaraax yoo xam ne day tax ba suñ jigéen ñi solo ba noppi rafle, day tax ba suñ jigéen ñi bokk ci ñu dul dem àjjana. Tubaab yi andil nañ ñu fi mees nina Andi nañu fi mees Linda, tax nañ ba sunu bopp jigéen ñi ñu ngi mel ne ay jigéen ñi gëléem yi buxt na yonent ba waxoon. Tubaab yi indi nañu ay produits chimiques yu ñuy xeesale ay kanam di ci soppi bindub Yàlla bi. Indil nu mboolem xeeti moddi dog yuy xat, yu seere, yu génn ay ween, yu génn ay ndigg. Indil nu mini jupe, mini robe, indil nu max, indil nu jaxasoo góor ak jigéen, bépp xeetu mbon, bépp xeetu mbon bu amoon Europe, européens yi indi nañu ko fi. Sunu ñàkk kersa àgg na ci jox loxo jigéen duñ ca yem, waaye di ko appalaat, di ko fóon. Jox loxo jigéen, Yàlla bañ loolu, ne yow mu koy bëgg a def, yow góor gi, ñu jam la puso ci bopp moo la war a gën a loolu, nga jox ko ko, loolu doyu la, muy góor ngay jigéen, nga fóon ko fi, fóon ko fi, mu fóon la fi, fóon la fi. Ñàkk kersa gi àgg na foofu, ñàkk ruus Yàlla gi àgg na foofu, ñàkk ragal Yàlla gi àgg na foofu. Sama yaram day daw, sama res di bëgg a dagg su ma gisee ñu ñàkk kersa, ñu réer ñi, ñuy fóonante ay fóonante akolaat ci mbedd mi, wala jigéen ñi sol ay pantalon. Benn bis dama doon tawat loolu, sama mel ni mbokk mu ne ma: "Ah, xanaa yëgoo ne Sénégal léegi jigéen ñi prostituée ñu ngi fi, jigéen ñi prostituée ñu ngi fi?" Te wallahi prostituée bu dee bàkkaar bu mag bu bon, foon jigéen nit di bàkkaar, def bopp ne nit di bàkkaar. Bàkkaar yu mag yeeg yu ndaw yi, yuñ ci war a def, yuñ ci war a bàyyi, yuñ ci war a def, benn lañ ci war a def, yépp lañu war a bàyyi. Ba noppi nag, li ci gën a doy waar mooy jigéen ñu saay-saay ñooñu, jigéen ñi ñi ma Yàlla ñooñu nga xam ne ñoo dul jéem a mel ni Yàlla bëgg. Su fekkee am na ay benn benn jigéen ci réew mi yuy jéem a gëm Yàlla, di jéem a jébbalu ci Yàlla, bëgg a dellu ci Yàlla, bëgg a topp ndigalal Yàlla ko yonentam, ba tax ñuy muuru, di jéem a sàmmanteeg tërali Yàlla ci sol ak jigéen ak toilette, buñ ko defee, bu ñu génnee, saay-saay soosu dañ leen di reetaan. Saay-saay soosu dañ leen di reetaan. Féministe yi di leen reetaan. Féminisme moom, bu ngeen ko bëggee xam, bu ngeen ko bëggee définir, mooy caay-caay ak mbon nga nekk ci Europe ci diggante góor ña ak jigéen ña, toxal ko indi Sénégal, mooy féminisme. Waaye sunu jigéen ñi nga xam ne ñoom dañoo bëgg a tuub, dañoo gëm Yàlla, gëm Sayyidina Muhammad, nangu nañu ndigal sallallahu alayhi wa sallam. Aaya ji ma wax léegi ñuy suuratu Nuur, ñu xam ne ñépp a ci bokk juboo, ñoom nag moo tax ñu bëgg ñëw di def xijaab, di muuru. Bu ñu génnee, góor ñi ak jigéen ñi ñépp leen di reetaan, naan da ngeen a tardé, da ngeen a dof, da ngeen a lii. Yenn saa yi sax ñu di leen gaafal. Waaye ñooñu di reetaan jigéen ñi jullit ñi, nañu ree ndànk, nañu ree tuuti, jooy yu bare ngi ñëw ci kanam. Falyadxaku qalilan walyabku kathiran jazaan bima kaanu yaksibuun. Tawba, aya 4, verset 82. Waaye dana am rek kaddu gu ma sànni sama mbokki jigéen yi, sama mbokki jigéen yi jullit ñi nga xam ne ñoom dañoo bëgg a muuru, dañoo bëgg a dund Alxuraan ak sunna, seeni dëkkaale di leen reetaan. Dana am kàddu gu ma leen sànni, moo di ne reetaan yooyu ñu leen di reetaan mooy sunna si Yàlla ci kaw suuf. Démb la waa Makka doon reetaan Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam. Démb lañ leen doon yëjji. Kon nag yéen jigéen ñu baax ñi, ndax du ngeen kontaan ci bu ngeen représenté saxaaba yu jigéen ñi ci Sénégal? Ndax du ngeen kontaan ci représenté saxaaba yu jigéen yi, Aïcha, Asma, Hafsa ak jigéen ñu baax ñi ngeen représenté leen ci Sénégal? Ndax loolu tax du xéewal gu leen Yàlla defal? Xool leen yoon woo xam ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da caa jaaroon moom ak ay saxaabaam. Bañ ca jaaree, ay dég jam leen përëj ba seeni tànk bënn. Yow jigéen ji nga jóg di jéem a jaar, dég xuri la, teew jëmu la, dalaa xuri rek. Wallaay honneur la, wallaay teraanga la, wallaay sharaf la ci jigéen ñi jullit ñi nga xam ne ñooy jéem a muuru. Say-say yu jigéen ñi reetaan leen, teraanga la, honneur la.
Waaye it danaa leen xamal yéen jigéen ñiy muuru ni tey yéen la ñuy reetaan, ëllëg da ngeen reetaane yéen tam. Bis bu ñuy fay bakkan bu ne la mu jëf, seen wàll ci reetaane yéen tam ngeen reetaane mi ngi ñëw. Loolu fentuma ko, waxuma ko ci bànneex, Yàllaa ko wax ci Alquran. Dem leen ci Suuratul Mutaffifiin, ca aaya yu mujj ya, ma ngay nettali aslëf ci xew-xew ya nar a xew yowmal qiyaama. Inna al abraara la fi naim, ala al araiki yanzuruun, taarifu fi wujuhihim nadrata naim, yusqawna min raxiqin maxtuum, xitaamuhu misk, wa fi dalika falyatanafasi almutanafisuun, wa mizaajuhu min tasniim, aynan yashrabu biha almuqarrabuun, inna alladina ajramu kaanu min alladina aamanu yadxakuun, wa ida marruu bihim yatagaamazuun, wa ida inqalabuu ila ahlihim inqalabuu fakihiin, wa ida ra'awhum qaaluu inna haa'ulaa'i la daalluun, wa ma ursiluu alayhim xaafidin, falyawma alladina aamanuu min alkuffaari yadxakuun, ala al araa'iki yanzuruun, hal suwiba alkuffaaru maa kaanuu yafcaluun. Yàlla ngi nettali ay xew-xew yu nar a xew yawmal qiyaam. Nee na bu yawmal qiyaamatee ba ñu peese bakkaar ak tuyaaba, ba fay ku ne jëfam, ba ku ne dem këram, nee na ñu baax ña ñu ngay nekk ca àjjana, nekk ca xéewal, ñu nga sóonu ci seen kawi lal, lal boo xam ne du doon bois rouge, lal boo xam ne bii du doon lalu nickel, lal boo xam ne bii du doon or 24 carats. Boobu lal dafa woyof. Yàlla xeebal na suñu jigéen ñi muuru lal yooyu. Yàlla lal yemu préparé suñu jigéen ñi muuru ak góor ñi ànd ak ñoom ci Alxuraan ak sunna, mooy ëllëg ay lali or yoo xam ne or ba turu or dong la bokk ak suñu or bi, waaye moo ëpp valeur fuuf ni suñu or bi ëppee valeur këriñ wala lu ko raw. Nee na lal yu mel noonu ci la ñuy tëdd, ànd ak bànneex, ànd ak mbégte, ba boo leen xoolee rek ci seen kanam nga xam ci neexaayu xéewal gi ñu nekk. Nee na ñoo ngi leen di servir, di leen xellil ay kaas ñuy naan, kaas yi boisson ya ca àddina nag neexootu wutal tur ci àdduna. Boisson ya ca àjjana, suñu Borom Yàlla dencal ko jullit ñii dund Alxuraan ak sunna, jullit ñii di muuru, ñu leen di reetaan ci marché yi, dindi leen di reetaan ci mbedd yi, ak góor ñi saboté ndax dund gu ñu dund Alxuraan ak sunna. Boisson yi leen Yàlla dencal kat neexoo te wutal tur, xanaa ñu ne sàngara wala ñu ne siro wala ala kulli xaal naan gu neex la Yàlla wax, goo xam ne dañ koo saañ kaste ko, te saañ ba it misk la, xet ga gën a neex. Yàlla nee na dem ca àjjana joojee, fexe ba naan ca naan yooyee, fexe ba tëdd ca lal yooyee, moo jar rawante, moo jar rayante. Li jar jëkkante, li jar wujje, li jar rawante, du col gu rafet ci àdduna, du alal ju bari, du place, mooy fexe ba ëllëg dem àjjana. Wa fi dalika falyatanafasil mutanafisuun. Nee na naan gu neex googee, tooñkat yi dañuy reetaan jullit ñu jigéen ñi ak góor ñu jullit ñu góor ñi, buñ leen rombee ñiy piisanteeg di leen sabote. Xoolal, xoolal seytaane yi, xoolal jógati nañu, gis nga ñu dañoo gaaf. Bu ñuy dellu dellu seen kër ànd ak cigarette la ko tàmbalee ci jamonoy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Bilaal ak Suhayb ba keroog àdduna tukki, ku fi jaar ci yoon wi rek. Nee na saay-saay yi bu ñu leen gisee naan ñii day dañoo sànku. Xoolal ab saay-saay boo xam ne bii moom am na far, ma nga wala ma ngay prostitué, sangul awraam, romb jigéen wala jigéen romb ko ju muuru, doonu jullit, bëgg a mel na Yàlla bëgg, barkeeluwul ci moom, néewu ko ñaanal ma, xanaa naan kii daa sànku, kii daa dof. Loolu la Yàlla wax: wa idaa raawhum, bu ñu leen gisee, qaalu inna haulaai la daalluun, dañ naan ñii dañoo sànku, jigéen ñi def ñii dañoo sànku. Yàlla nee na lu seen yoon ci ñoom, xanaa dama leen leen a gardeloo. Yàlla dellu ca xew-xew yawmal qiyaam, nee na bu ñu tëddee ci kaw lal ya, ñuy xelli boisson ya, Yàlla ne tey nag, fal yawma, tey nag ci yawmal qiyaam bi prostituée yi demee safara, góor ñi nga xam ne nangu ñoo jaar ci yoonu Yàlla dem safara, jigéen ñi doon jéem a muuru dem àjjana, jullit ñi dem àjjana. Fal yawma, tey nag, Alladina amanu yadxakuuna min alkuffar. Léegi nag tey ñi gëmoon démb, tey nag ñu ngi reetaan yéefar yi. Ana ñu leen di reetaane? Albaxar nee na bu yemal qiyaamatee, nee na saay saay soos yi bu leen di lakk pour ñaawal leen, dañuy ubbi bunti safara ne leen: "Kaay leen génn, kaay leen génn." Dañ leen di nax di: "Kaay leen génn, kaay leen génn." Ñu tëb jëkkante. Fekk suñu jigéen ñu baax ñiy muuru, suñu góor ñu baax ñi rey seen bopp ci bëgg a taxawal Alxuraan ak sunna, ñu nga soonu ci seen lali wurus, yeneen ci Yàlla boole. Ñu nga leen di servir ay xeet naan yi gën a neex, yeneen ci Yàlla boole. Ñu nga soonu foofee di xool waa safara nañ leen di naxe. Malaaka ubbi buntu safara ne: "Kaay leen génn." Waa safara tëb daw ba àgg ci bunt bi, ñu ne kap buntu ba, ñu delluwaat ci biir. Waa àjjana xaqataay reetaan. Jigéen ñi ñu doon reetaan fii ci àdduna xaqataay, xaqataay reetaan. Góor ñu doon dundal Alxuraan ak sunna xaqataay reetaan. Fal yawma, tey, alladina amanu, ñi gëmoon Yàlla démb jaar ci ay ndigalam, min al kuffaari yadxakuun, ñoo ngay reetaan yéefar ya, ala al araiki yanduruun, ñoo nga nekk ci seen kawilal di leen xool nañ leen di saboté ak nañ leen di naxe, di laaj: hal suwiba al kuffaaru ma kaanu yafaluun? Ndax dañoo fay yéefar yi yi doon def tay bakkaar ci àdduna? Kon boog yéen sama mbokk jigéen ñi nga xam ne yéen la Yàlla baaxe ba ngeen nangu Suuratu Nuur, nangoo muur seen awra, bu leen ci reetaan génne, bu leen ci kenn génne. Yéen sama mbokk yu góor yi, ku ci am jigéen, moo xam jabar la, moo xam doom, moo xam njaboot, fexeel ba mu ñëw ci muuru, fexeel ba mu ñëw ci ni Yàlla bëgg. Yoonu àjjana wenn la, ñaar mooy jaar ci Yàlla santaane, bàyyi li mu tere. Léegi nag mën na noo bàyyi yowmal qiyaama ak xew-xewam, mën na noo bàyyi say say su jigéen fi ci àdduna ñiy saboté tey mokke sa jullit ñu jigéen ñi. Nañ bàyyi itam jullit ñu jigéen ñi. Jullit ñu jigéen ñi faw ñu muñ, faw ñu mos kaasub muñ mu we xat, ñu muñ ko, naan ko, ndax bu ëllëgee ñu mën a yeeyoo àjjana. Waaye ñun nan bàyyi loolook yooyu te dellu ci suñu sujet, te mooy dendale ndigali Yàlla ak i tereem ak taxawaayu politique.